للإياب.
Dëgg Yàlla, liñ ci doon séntu lépp gis nañ ko ci waxtaan wi. Moom ci jëmmam, li taxoon ñi tànn ko jox ko thème bii, mën nañoo wax ne mbooloo mi jubluwaay yiñ ci amoon yépp, wax dëgg Yàlla, defe na ci lu kawe njort. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal sunu Borom tabaaraka wa taala mu gën koo sàmm, gën koo taxawu ba liggéey bu am solo bii nga xamante ni ci la nekk mu gën koo man, gën koo mën a taxawee. Tomb bi day tomb bu am solo boo xam ne li taxoon ñi tànn ko mooy dañoo gis ne lu baree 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 bari ay soppiku ci wàllu politique, ñi koy tuddee alternance, mi ngi am. Nga xam ne jamono bu nekk population bi dañuy bëgg ña nekk ca kaw di seeni kilifa ñi koy soppi saa su nekk, jamono ju nekk ñuy am ay alternance di soppi ay njiit. Loolu nag mu jul gàllankoor boo xamante ni bi soppi yooyu ñuy soppi njiit yi mel na ni ñi ngi koy faral di def lu baree bari, ndax loo def ñaari yoon, def ko ñetti yoon, te la taxoon nga koy def lu ci baree bari amagoo ko. Lu mel noonu bu amee, yow miy soppi war ngaa laaj sa bopp: lu tax may soppi te li ma bëgg taxul ma am ko? Loola nag lay tontu ba mooy aaye bii nga xamante ni bi moom la Sëriñ Cheikh Mbacke Niang doon waxtaane di tontu. Ndax nit bu fekkee da ngaa soppi say njiit, da ngaa soppi say kilifa ngir bëgg a am ak soppiku ci wàllu yi ni dund yi yépp, moo xam ci sa wàllu nekkin la, ci wàllu koom-koom, te day mel ni bu ñuy soppi loolu moo ñu gën a soxal, mooy suñu wàllu nekkin, suñu wàllu dundiin ci wàllu koom-koom, ñu fexe ba gën koo jëmale kanam ba suñu nekkin gën a mucc ayib. Lu mel noonu day mel ni bu ñuy soppi ay kilifa ci wàllu politique moom la ñuy gën a jublu, te buñ ca noppee day mel ni lañ ca jublu woon ñaare duñ ko am. Kon nag yu mel noonu moo tax ñu war di taxaw di laaj suñu bopp: bu ñu soppee ay njiit te la ñu bëggoon amuñu ko, lat moo tax amuñu ko? Aaye bi mooy doon tontu ba, mooy ñun ci suñu bopp ñoo war a soppi suñu bopp, ñoo war a soppi suñuy xalaatiin ba tax bu ñu soppee suñuy njiit la ñu bëgg ca soppi googa ñu mën koo am. Ndax bu fekkee suñuy njiit dañ leen a soppi fal leen, te ñu ëpp ca ñoom bañ leen di fal, la nga xamante ne bii Sëriñ Seex tudd na ko ci biir waxtaan wi muy lu am solo, mooy ku bëgg a soppi ku nekk ab volonté dafaa war a nekk, bëgg-bëgg dafaa war a nekk, yéene dafaa war a nekk. Ki nga fal jiital ko, la ci ëpp ba nga koy fal dafa teg ay programme wax ak yow, waaye lam la doon wax moom la ko ca ñor lépp mooy nu muy fexee ba yilif la, waaye nu muy fexee ba jëmale la kanam moom daanaka ñoru ko. Kooko bu ñëwee du def lu lay jëmale kanam, moom lu tax mu mën faa nekk ak tax mu mën laa yilif jaare ko ci ay nax, ci loolu rek lay nekk. Bu ko defee kon yow mi nga xamante ne bi yow yaay soppi te bëgg a soppi ko ci wàllu koom-koom, te loolu kese kese du domaine yi nga xam ne ci lañ war a soppi ko, waaye moo ñu ci gën a soxal. Kon booy soppi njiit, boo soppee ba noppi, war ngaa xam ne yow ci sa jëmm nag yow yaa war a fexe seet nan ngay soppee sa bopp ci wàllu xalaatiin. Wàllu xalaatiin yooyu boo ko soppee moo lay indil esprit boo xamante ne bi da nga mën a am développement. Ndax développement, état bi nga fal wala njiit yi nga fal, la ci ëpp ñoom mën nañoo créer conditions yi. Buñ créer conditions yi ba noppi te yow soppiwoo sa xalaatiin, soppiwoo sa yitte, soppiwoo sa bëgg-bëgg, bu boobaa bu fa conditions yi nekkee tamit du tax nga mën a jëm kanam. Rawatina nag bu fekkee ñi nga andi ñoom waxuñ dara luy jëm ci conditions yi tax nga mën a jëm kanam, ñu soppil la, ñu andi la conditions yooyu. Bu fekkee andi luñ la ko, yow amoo bëgg-bëgg bi, amoo volonté bi, bu boobaa dañuy nekk di soppi, di changer, te du tax ñu mën a jëm kanam. Kon nit ñi li ñu war a xam mooy soppi ko ci wàllu ay kilifa, ci wàllu ay njiit, la koy jiitu mooy ñun population bi, ñun citoyen yi, kenn ku ci ne xam ne lañ war a njëkk a def mooy kenn ku ci ne nafaraat sa bopp ci wàllu pas-pas, ci wàllu gëm-gëm, ci wàllu say aada yi nga xamante ne bi moo la tënk, gàllankoor la, nga fexe bay wéet ak sa bopp, defar sa bopp ba xalaatiin ya nga xamante ne bi moom nga am mu gàllankoor la, nga fexe ba soppi ko. Te boo koy soppi tamit nga xam ne ndànk-ndànk nga koy soppi, ndax bakkan dafa foor ci doomu aadama. Li nga xam ne moom la tàmm bëgg ko, la ci ëpp solo mooy nga yëg ne du lu baax. Te loolu ñu baree bari ci population bi des fois mën naa doon seen problème. Nga am ay habitude, ay gëm-gëm yoo xam ne du lu baax te yëgoo ko. Kon la nga war a njëkk a def mooy nga fexe ba yëg ne lii nga gëm, aada yii nga nekk du lu baax.
Loola nag dafa am lu la ca war a dimbale, te sëñ Seex tudd na ko ci biir waxtaane, muy tomb bu am solo. La la ca war a dimbale mooy politique éducative bi ñu teg wala système éducatif bi ñu teg. Ñaka teg, kenn ku ci ne xam na ne ku bëgg a soppi am réew, foofu nga ko mën a jaaree, mooy bi ci gën a gaaw. Kon ca biir programme éducation boobu ñu teg, dañoo war a fexe ba teg def ca contenu boo xamante ne bi la ñuy jàngal nit ñi, yar leen ca, danañ fexe ba soppi seeni mentalité ci anamin woo xamante ne bi dana leen may ñu mën a am volonté, dana leen mën a am ñu am pësteef ci mën a jëm kanam. Mais bu fekkee programme ba la ca nekk lu ñuy jàng di ko tari la rek, waaye jëmul ci nu ñuy soppee seeni aada, jëmul ci nu ñuy soppee seen xalaat, jëmee ko ci anam bu baax, bu boobaa la ñuy jàng dañuy jàng di tari rek, waaye du tax ñu jëm kanam. Kon lañ war a njëkk a def bu ñu fekkee bëgg nañ soppi ko am, nit ñi soppi seen bopp, waaye nag ñu jaaree ko ci programme bi, fexe ba contenu yi ñu def ci loo xamante ni danañ fexe ba xalaatinu nit ñi ñu toggaat ko, raxasaat ko, doxalee ko noo xamante ni bi nit ñi bu ñu leen jàngalee bañ génn ci école yi, danañ mën a indi soppiku gu am solo. Ndax seetlu nañ ne nit ñi ñi ngi jàng di am ay diplôme, rawatina ci jamono bi mi ngi bari lool, waaye soppiku giñ bëgg dëgg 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 ba tax mu mën ñoo jëmi kanam sooxe na te yeex na. Loola nag lay tax ñu mën ko mooy ñu jaaree ko ci wàllu njàngin wi, xoolaat ko bu baax. Beneen ba tamit mooy ñu am ay leader d'opinion yoo xamante ne bi ay nit ñu ko mate lañ, nit ñu am solo lañ. Ndax soppiku buy am, fokk mu am ay leader yu taxaw wommat nit ñi, yoo xamante ne bi ci presse bi la ñuy jaaree, fexe ba am ay émission yoo xamante ne bi danañ am ay leader d'opinion yu am solo, yu yaatu, yu bari, yoo xamante ne bi ci plateau télé yi ni mu baree léegi, kenn ku ci ne xam na ne Sénégal ci wàllu communication, ci wàllu information, mi ngi ci avancé bu baax a baax a baax. Waaye malheureusement lay contenu ba nekk ca biir programme yooyu la ci ëpp daanaka du doon luy amal nit ñi njariñ ci seen wàllu xalaatin ak ci seen wàllu développement. Kon loolu day laaj plateforme yi ñu am, télé yi ñu am, rajo yi ñu am, ña ko yor fexe ba wut ay leader d'opinion yoo xamante ne bi seen xalaat sell na, seen xalaat baax na, te nit ñi doyloo nañ leen. Ñu fexe ba am ay plateau ak ay émission yu am solo, fexe bay wax ak nit ñi ci luy soppi seen xalaatin, soppi seen gëm-gëm. Bu ko defee loola dana tax nit ñi mën a xam ne ah, ñoom kat fii ñu nekk ci wàllu xalaatin des na te war nañ koo soppi. Waaye nit ki bu fekkee amul conscience, amul yëg-yëg bi, day jàpp na rek bu xasee soppi njiit rek war naa mën a dem tëdd comme niñ ko defee. Fexe nañ ba xeex ba jëlee fi li fi ne, soppi ay njiit, mais bañ noppee kenn ku ci ne da ngaa demaat tëdd, jàpp sa bopp, jàpp na fi nga tëdd ngay tëdd, toog di xaar meññet ma ñëw, di xaar résultat bi ñëw. Te fekk boo defee loolu, boo moytuwut, boo demaatee ba 5 at yee jeex, boo moytuwut la nga doon séntu lu ci baree bare du am. Te la tax amut, ki nga fal dëgg la am na ci responsabilité, waaye yow ci sa bopp tamit am nga ci responsabilité. Loolu kon day laajaat nit ñi toog di bàyyi xel bu baax a baax a baax changement yii ñuy def, alternance yii ñuy def, ñu xam ne ñoom dañ ci am responsabilité, dañ ci am wàll. Kenn ku ci nekk la cay sa wàll nga jël ko, citoyen bi la cay wàllam mu jël ko, kilifa gi ñu fal la cay wàllam mu jël ko, ña nga xam ne ñoo yor presse bi la cay seen wàll ñu jël ko doxal ko. Loolu buñ ko defee, rafetal yéene yi, ñun ñëpp ñu ànd am bëgg-bëgg jëm kanam, yaakaar naa bu boobaa suñu développement dana gaaw. Te buñ ko amee tamit incha allah danañ ko am ci ne ko suñu borom, ni ko suñu borom bëggee. Kon loolu jar na ñu bàyyi ko xel, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Looloo taxoon ñu tànn thème bi. Sëñ Cheikh wax dëgg Yàlla traité na ko ci anamin woo xamante ne bi anam am solo la, ma ne jariñ nañ ci bu baax a baax. Kon ñoo ngi santaat sëriñ Cheikh bu baax a baax a baax, di santaat sëriñ Mbacke Diop, di yemale foofu kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Bassirou Yata, ñu ngi lay sant bu baax ci commentaire yu am solo yi ngi indi. Di sant bu baax a baax rek sëñ Cheikh Mbacke Niang mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, te mu nekkoon Allah ne change pas dans la situation d'un peuple tant qu'il ne change pas de même. Ñu jële ko ci Alxuraan te waa commission scientifique bi tànn ko muy lu am solo. Ñu ngi ko indi am na solo rek, comme ni ma waxoon ca njëlbéen gi rek, saa bu ñu amalee waxtaan wi fii ci daara ci jamono yi, buñ ko joxee ci thème yi benn da ciy dagg yiteem yëpp, wax dëgg Yàlla ñëw defe ko ni ñu ko bëggee. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu waa commission bi ak Serigne Moustapha Diatara, di la ñaanal baax suñu borom gën laa defal tawféex. Di nuyu la ko sax rek, di sant Serigne Mbacke Diop mi nga xam ne moo doon modéré jotaay bi te bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii. Comme ni ñu ko waxee rek, di leen fàttali thème suba bi rek mu nekk les recommandations de Cheikhoul Khadim, étude et analyse. Ñoo ci ànd ak Serigne Moustapha Diatara, muy jàngale yu am solo moo xam ne da koy jàngale ci bésu set ci ajuma yi. Di leen sant baax ci teewaay bi, di sant baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko doon jàllale, mu nekk réseaux sociaux yi ak télévision yi ak rajo locale yi. Am naa pour njëkkante ak waxtu bi rek, dañuy taxawlu ba suba ak jàmm, ñu def ñaan ba suba ak jàmm incha allah. Ñu wax sëñ bi mu def ñaan. Sëñ bismillah.
الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب